Tax na nag dañuy jàll fi nga xamante ne mooy benn jéeya bi nga xamante ne bu doyo doyo waar moo am fële ca Yëmbal noonu, fuñ plus précisément fuñ naan benn braak. Dañoo fekk benn waay Rama ci biir néegam, rey ko ci benn anam bom te ne tubaab mun nañ ne anam gu atroce, mooy anam bu ñaaw, jamate ko jamate métti, luqi ay bëtam. Ba tey nag xamuñu ñan ñoo ko def ak lu tax ñu def ko. Affaire yi noonu la demee. Xale bi nag mu ngi tudd Pape, am 23 ans, di 23 at. Ñu ko fekk si néegam rey ko. Moom nag dund wuloon ak papaam ak yaayam, mu ngi doon dund ci kër gom te ne fa la doon loué, di yar ay ginaar ak xaram ak yooyu noonu. Ci loolu la nekkoon. Ñu fekk ko ci këram, rey ko ba pare delloowaat buntu kër gi.
Waa Sadbou moom, information boobu ñu ngi koy dégg depuis ce matin. Mais nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla lu naqari la, lu metti, ndax actuellement nii dee bi bari na torop. Rey nañu diw, rey nañu diw, xamoo lan mooy cause bi. À chaque fois moom affaire yi bu ñu si demee so da du am suivi. Finalement dañuy bàyyi comme ni ñu ko defee woon, bàyyi yoon mu liggéey liggéeyam, ñu xam exact lan moo xew, parce que ba léegi xamaguñ lu xew. Jekki nañ gis ko mu dee ci anam bu ñaaw bu metti sax. Ay dëkkandoom naqarlu ko torop, même ñun leen di masaw bu baax. Mais exact xamuñu lan moo indi dee bi.
Dëgg la, lu anam bu ñaaw, te loolu war nañ ko xoolaat, parce que comme ni nga ko waxee ci dëkkandoo yi, am na ñu jot a jël suñu yenn naataangoo yi, dem nañ fa ba tàllal leen seeni micro ñu waxtaan. Ñu jot faa jël benn kilifa bi nga xam te ne moom doon na ko jugé. Nee na moom dëkk na ci koñ bi depuis 1994. Nee na moom musul gis lu mel nii ci koñ bi, mais daan na dégg ay sàccantu yu ndaw, ay xaraki bëy wala ginaar, mais comme ray bii nii moom musu ko fa dégg, musu ko fa yëg. Ba tax na affaire yi jaaxal na ko trop. Moom nag jot nañ ko laaj ndax xam na papa yi booy beeg wala yaay ji, mi ne leen moom miinu leen noonu, mais ay doomam dañuy ànd ak moom di dem seeti papa ji ak yaay ji, comme ñoom ñooy ànd. Mais nee na daal nekkoon na xale boo xam te ne daal fii la nekkoon ci biir kër gi, dëkk fi di def élevage. Ñu ñëw xëy ray ko ci anam bu doy waar. Waaw, ba tax na nag ñoom xamaguñu kan la ak lan moo tax ñoom ñu ray ko. Mais daal lu ci jot a am rek mooy comme li may wax saa su ne rek, suñuy waa police am nañ confiance ci moom, te am nañ yaqin ne dinañ jàpp ñu def affaire boobu noonu.
Mais moom fi mu dëkk ak fi parents mi dëkk, même quartier bi la?
Déedéet, du même quartier bi.
Ah, so dafa sore quoi.
Waaw, dafa sore.
Parce que benn moment parent papaam, je pense que yaayam ñëwoon na fi jooy jooy met ak ay sëram.
Yaayam ñëw na, Waaw, yaayam ñëw nañ.
Léegi kon ne fi mu dëkk ak fi nga xamante ne moom la parent dëkk dafa sorante.
Waaw.
Moom kese moo nekkoon ci kër gi.
Waaw, moom moo nekkoon ci kër gi. fa la luwee daal.
Donc voilà. Metti na.
Jeune la boo xam te ne da doon daan dooleem, parce que ku nekk ci kër.
Ay poulailler, affaire Est-ce que nekkul problème peut-être ay kii?
Waaw, def ay poulailler, waaw. Waaw, ah, ñu ngi xool daal, parce que gars yi daal jooytu nañ loolu. Mooy lu ñu doon wax fan yee passé rek, insécurité bi, xam nga, war nañ ko xoolaat ak nguur gi ñu tabb, ñu bàyyi ci xel, parce que xam naa ne ñoom suñ si jotee dinañ xool nan la ñuy defaraatee affaire yi, gën a taxawalaat enquête yi ba xam ñu def jéeye boobu noonu.
Yàlla baax na.
Waaw, noonu la fa demee. Loolooy li nga xam te ne moo jot a xew fële ca benn baraak. Waaw, di ñaanal nag ki fa wàññeeku, ki ñu def loolu, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, te Yàlla may xolub muñ ñii di famille bi, te loolu tamit Yàlla na fa gëj bu mu fa amati daal.
Merci daal, kontaan nañ, gis nañu li ñuy def, macha Allah.
Mbaa ndekki nga ba pare?
Waaw, instant ça va, maa ngi baax.
Loo ndekkee tey?
Lu neex rek.
Ah.
Waaw.
Xam naa mais bàyyi wook ginnaaw.
Non, mais moom mënu ma koo bàyyi moom. Mais moom sama yëf la moom.
Kon neex na. Comme ni ngeen ko gisee nii, gannaaw bañ leen nuyoo, xam nga, di leen sant, di leen gërëm, comme niñ koy waxee très tôt la, saa su ne rek ñu jox leen actualité. Tey nag actualité bi du dara lu dul génnu président bi, mais laataa génnu président bi fële ca Mauritanie, ñu waxtaane li nga xamante ne mooy deuxième conseil des ministres yi nga xamante ne mooy am fële ca palais. Conseil des ministres bi nag, comme nuñ koy farataal di waxee rek, di ko bamtuwaat ak sénégalais pour ñu gën a comprendre lan mooy conseil des ministres. Conseil des ministres nekkul leneen lu dul ñëpp ñi nga xamante ne ñoo bootu ci gouvernement bi, ànd ak ilimaanu jëwriñ yi, dañuy ñëw teg lépp ci table bi, li ñu soxla ak ñoom lu ñuy yittewoo, ñu teg ko ci table, waxtaan seek kii di njiiti réew mi, en même temps tamit son directeur de cabinet ak kii di ilimaanu jëwriñ yi. Ku ci nekk rek, poste ministériel buñ la jox rek, nga respecté ko, nga joxe li nga bëgg a dérouler say affaire. Ba tax na loolooy conseil ministre. Ba tax na ba ñu njëkkee def seen premier conseil ministre boobu, dafa fekkoon nga xam te ne Ñoom nekkaguñu en fonction, mais pour l'instant nekk nañ en fonction, te da ciy baax ñu ñëwaat indi benn feuille de route ak ministères yi gannaaw bañ jëlee seen fonction il y a de cela une semaine. Ba tax na nag loolu mooy waral conseil des ministres à chaque fois su nit ñi liggéey ñu def benn réunion, wax lan lañ jot a liggéey, lan lañ bëgg ci liggéey bi, lan moo ci yéeg, lan moo ci wàcc, ñu def seeni critères bopp. Loolu rek la woon. Suñ jógee ci loolu nag, ñu dem ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne defoon na ay visitam fii ci Sénégal, ci ñaari kër yi nga xamante ne ràññeeku nañ loolu fii ci Sénégal, di kër Serigne Mountakha Bachir bi nga xamante ne moom mooy xalifa général kullu murit. Mu demoon seeti ko, ut lu ay ñaan, waxtaan ak moom ngir mu jox ko tamit ay conseil te ñaanal ko ci kër, ci dëkk bi la. Ba mu jógee foofu fa la dem ca kër Mbaye Sy Mansour, nga xam te ne moom tamit noonu bokk na ci kilifa yi nga xam te ne ràññeeku nañ, ndax mu ngi jiite loo xam te ne lu am solo la, muy tarixa tijaniya fële ca Tiwaawan. Ci loolu nag, ba mu defee gëstu yooyu, ba mu defee seet yooyu yëpp, dafa war a génn Sénégal, génn bu njëkk gannaaw bañ ko falee ba léegi teg ko ci boppu réew mi. Moom mii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na dem tey ca Mauritanie, def fa benn visite de courtoisie, visite bi nga xam te ne day dem gën a wóyandi li nga xam te ne mooy xaritoo bu dox ci diggante Mauritanie ak Sénégal. Su jógee ci loolu dina ñëw Gambie tamit, saafanteeg waa Gambie. Loolu mooy jot am ci gàllum politique Sénégal tey ci àllarba gi di mercredi 17 avril 2024. Waaw, noonu lay demee saa su ne, ah, comme nuñ leen koy waxee rek, très tôt la l'actualité, noonu lay demee. Ba tax na nag dañuy jàll fi nga xamante ne mooy benn jéeya bi nga xamante ne bu doyo doyo waar moo am fële ca Yëmbal noonu, fuñ plus précisément fuñ naan benn braque. Dañoo fekk benn waay Rama ci biir néegam, rey ko ci benn anam boom te ne tubaab mun nañ ne anam gu atroce, mooy anam bu ñaaw, jamate ko jamate métti, luqi ay bëtam,